Ndax ki woor mi ngi am appel, mi ngi wax ak Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla mi ngi wax ak moom. Ki woorul nag, Yàlla waxut ak moom, waxut ak Yàlla, Yàlla màndu na ci moom. Te loo mën a gis, bu fekk nga xam ne modeste génn na ci julli yeeg aj màkk yeeg yépp, bu fekkee modeste génn na ci rek, loolu nekkatul. Jaamu Yàlla dafay ànd ak yar, dafay ànd ak teggiin, dafay ànd ak dal, dafay ànd ak orma. Jaamu Yàlla, bu fekkee nga xam ne da ngay jaamu Yàlla, noonu ngay mel, da ngay nekk comme taalibe. Mahadaraat yi ngay dégg ci weeru koor bi, kooku day firndeel ndax yow wax yi ñuy wax Yàlla, ndax yow connecté wu nga wala déet. Yow mi woor, bu fekkee nga xam ne jataay yooyu jaral na la rek, jataay yooyu jaral na la, mooy yow yaa ngi am connexion, yaa ngi am connexion. Bu fekkee ne da ngay sori jataay yooyu, damay woor mais rajo bu taal wala YouTube bi, lu ma gis muy wax Yàlla ma effacé jàll, wala fu mën a doon, kon am na lu des. Kon yaa ngi woor waaye nangoogoo dégg kàddu Yàlla. Te affaire bi mooy lan? Mooy nga ñime, nga mën a affronter kàddu Yàlla, di jàng Alxuraan, di tafsir. Loolu la woon. Mu ne weeru koor it Yàlla mosul dañ da ci participer. Li ci participer mooy moom Yàlla subhaanahu wa taala moo taxaw ne ki woor maa ko sant mu woor, woor gi mu woor, woor moomu ko, waaye moom Yàlla subhaanahu wa taala moo ko moom. Yàlla alalam kenn du ko sàcc, alalam kenn du ko siif, alalam kenn du ko foqati. Comme moom Yàlla moom moom alalam, fu mu ñëw jël sil ko boppam. Quand même noonu rek la toll. Bu fekkee da ngay defal Yàlla, da ngay niroo kuy defal Yàlla, da ngay niroo kuy defal Yàlla, loolu daf cay feeñ. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: ayyuhan naasu, yéen ñi gëm Yàlla, bàyyi leen xel ne Yàlla bàyyiwul leen. Qad asallakum shahrun azimun mubarakun fii laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Faradallahu siyaamuhu wa jaala qiyaamuhu tatawwuan. Man ada fihi faridatan kaana kaman a'taqa raqabatan wa kaman ada sab'ina farida fi ma siwaahu. Wa shahrun yusaadu fihi fi rizqil mu'min. Man fatara fihi saa'iman kaana kaman a'taqa raqaba. Wa huwa shahru sabri, wa sabri jazaa'uhu aljanna, wa sabru sawaabuhu aljanna, wa shahrul muwaasaati. Qaalu ya rasulallah, laysa kullana yajidu ma yaftiru bihi saa'im. Qaala yu'ti llahu haadha sawaaba liman fatara saa'iman ala tamratin aw sharbati maa'in aw madaqati labanin, wa huwa shahrun awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun min annaar. Wa qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: man fatara saa'iman fi shahri ramadan min kasbi halal, sallat alayhi almalaikatu layaali shahri ramadan kullaha. Wa qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: wa saafahu Jibril laylatul qadr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog mu ne bi mu nekkee Màkkatal Mukarrama, Makka, Yàlla farataalul ci moom weeru koor. Weeru koor 60 nangam saar, saar wi njëkk wàcc ci Madina bi mu gàddaayee, moom moo indi weeru koor, mooy Suuratul Baqara. Weer wi njëkk, saar wi njëkk wàcc Madina Munawwara, moom ca la weeru koor nekk. Kon weeru koor lan moo ko indi? Gàddaay.
Fokk Yàlla njëkk bindee mooy Aadama. Aadama dafa génne aljana, mu jël fan yooyu noté ko. Ñi génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Makka, muy di weeru koor wam noté woon, wàcce ko Madinatul Munawwar. Moo tax weeru koor Madinatul Munawwar la ko Yàlla farataalee ci jullit yi. Moom la Yàlla njëkk farataalee ci Madinatul Munawwar. Lu tax mooy weeru koor maa koy def mukk te gàddaayoo lekk, gàddaayoo naan, et puis itam gàddaayoo lal yi, gàddaayoo ay caaxaan, gàddaayoo ay caaxaan. Mënoo woor mukk te gàddaayoo, ndax il faut nga gàddaay lekk. Moo tax gàddaay dagan na. Mu ne leen bàyyi leen xel ne que bis ni ki tey de Yàlla indi na leen weeru koor wu barkeel. Weeru koor la woo xam ne Laylatul Qadr ci la nekk. Laylatul Qadr xayru min alfi shahr. Laylatul Qadr gii saari mi ngi wàcc ma Màkk. Gis nga, Laylatul Qadr jiitu na shahru Ramadan. Laylatul Qadr jiitu na shahru Ramadan, parce que shahru Ramadan mi ngi ci Laylatul Qadr, mooy dogal ba fu mu nekkoon ci qadr boobu noonu ci Yàlla ko def foofu. Wal qamaru qaddarnaahu manaazila hattaa aada kal urjuunil qadiim. Mu ne te Laylatul Qadr xayrun min alfi shahrin, Yàlla nag moo farataal ku ko woor. Mu def itam pour taxaw bi bu guddee ñiy naafile ak ndogu yi ak joxe xëdd yi. Mu ne loolu lañ ko def tatawwu'an. Boo ko defee baax na, waaye boo ko deful itam amoo ca bàkkaar. Mu ne képp koo xam ne julli na ci benn waxtu ci heure ba, dafay mel ni loolu mu def mi ngi mel ni dafa libéré koo xam ne dafa nekkoon ci buumu njaam. Waaye itam day mel ni joxe na 60 farida bu dul weeru koor. Mu ne weer la woo xam ne Yàlla daf ci dolli wërsëgu ki gëm Yàlla. Waa ndogu ci heure bi, parce que léeg-léeg nga gis ko ci yeneen ñi nga xool koo xam ne minuit lay ndogu, am na koo xam ne midi lay, waaye ñun nag ñoo bokk benn heure bu ñuy ndogu. Léeg-léeg gaa yi ñu ne jullit yi mënuñoo bokk woor, mooy ne waaye ñoo bokk di ndogu, garaaw, ñoo bokk di heure xëdd, ñoo bokk ndogu, ñoo bokk xëdd rek mu jeex. Benn heure ñoom ñoo koy daggandoo, benn heure ñoo koy xëddoondoo, ñooy bokk woor bëccëg bi yépp. Yàlla defal leen loo xam ne defalul ko benn benn weer. Ñaata milliards, ñaata milliards tey mooy nekk ay ndog de bàyyi ko ci réewu jullit yi ak fii ci Sénégal. Liy dugg ci kër yi ci ndogu, demal Auchan léegi, bidon 5 litres amatul. Dépôt yi ngay gis ci dëkk bi toog wala gars yi wii nañ jël lépp yóbbu. Bu fekkee xam ne weeru koor wee ko waral nag, alhamdulilahi rabbil alamin, mu bañ a nekk ak manque dara. Kon boobu Yàlla promotion bi weeru koor am rek, bu dul weeru koor, barab bi ñuy jaayee avant ci wàllu lekk ak naan, benn weer bi dafay triplé yenn ba fukki weer ak benn presque. Tàndarma li muy dugg ci weeru koor, bu dul weeru koor du ko dugg. Ngeen baal ma nag, gars yi ñu ne man damaa mën a waxtaan ci ndogu, loolu lañ may wax léeg-léeg ñu wax ma ko, waaye maa ngi koy jégalu yéen waa internet, sur waa YouTube, Yàlla yéen waa Goumbala TV, de wax rek ne noonu la, ñun ñoo ko bokk. Moo tax Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Yàlla daf cay dolli wërsëgu ki gëm Yàlla. Est-ce que tey ku dugg ci kër gi dama bëgg ndugg, di nga kontaan. Fii koñ bi ku fi ñëw nga ne dama bëgg ndugg, Soo demee loxoy neen.